Lii di Le Soleil yéenekaay, mu mel ni président Macky Sall dafa am contentement bu rëy ci biir.
Jant ba moo ko nit ñëwal taxawaay bi nga xam ne war na ko am ci réewum Sénégal nag, li nga xamante ni moo jëm ci wàllum exécution mission yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci wàllum entreprise de la presse. Bu di Macky Sall, taxawaay bi nga xamante ni jot na ko ci am, mu mel ni séntu la beneen boo xam ne bokkul ak li nga xam ne askan bi ñu ngi ko doon xool. Mu mel daal la nga xamante ni moo ko gën a yitteel ci wàll yi bokk na ci ab jokkale boo xamante ni fas yéene na ko sumb ci diggante ma ñi nga xamante ñoo di taskatu xibaar yi, rawatina kër yi nga xamante ni ay maison de presse publique moom lay doon. Ko ci gën a fës nag da cee bokk li nga xamante ni moo daal RTS, maanaam rajo télévision bi nga xamante moom moo jiitu ci wàllum diffusion d'image, waaye tam presse écrite ba moo di li nga xam ne moo di Le Soleil yéenekaay. Ñoom ñaar daal, kenn ku ci nekk taxawaay bi nga xam ne jot na ko am, dafa mel ni Macky Sall rafet na ko bu baax a baax, bokk ci ki nga xamante ni moo di Yakham Mbaye ak Racine Talla, ndax liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir maison de presse yi ñu nekk te mu nekk public, te lu bare bari mu ngi koy sumb ci wàllum image, Aïcha.
Mu mel ni Babacar Kébé, suñu réew dàq na ca xaj li di LGBT.
Taxawaay la boo xamante ni daanaka dafa nekk leneen loo xam ne dina ko symboliser ci ëllëgu li nga xam ne moo di réewum Sénégal, ndax fa fay ca diwaanu Genève fa ñu doon amale ab vote boo xamante ni OMS moom moo ci doon dugal lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu nit ñi nga xamante ni bokkuñ ay sexe yoo xamante ni dañ ko faral di am, waaye lépp loo xamante ni day gën a jox doole li nga xam ne moo di LGBT. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo di Sénégal, rawatina li nga xam ne moo di Afrique tamit, jot nañu amal beneen séntu bu bokkul ak la nga xam ne moom lañ ci doon xaarangi. Dakar nag am ci ab position boo xamante ni bu radical la, moo de rejeté li nga xam ne moo di agenda bi ni mel, ndax Sénégal ak réewum Libye ñoom seen jëm bopp dañoo voté contre li nga xamante ni moo di résolution bi ni mel di mentionné lépp loo xamante ni dafa jëm ci nit ñi nga xam ne daanaka dañoo bokk même sexe, fas yéene am li nga xamante ni moo di ab sëy. Mu nekk mbir moo xamante ni daanaka bari na lool lu muy wane ak lu muy firndeel ci li nga xamante ni moo di position réewum Sénégal, waaye tam Macky Sall ak jéego yi nga xam ne jot na ko cay def ak gouvernement am ngir amal ab position boo xamante ni bu radical la, war ne Sénégal ci jëm boppam taxawaay bi mu am moo di c'est contre li nga xam ne moo di wàllum LGBT, Aïcha.
Ñu dem ba Kaolack xool yi Dakar Times, mel ni Xaadimul Ummaati la xëyee tey.
Moo di li nga xam ne taxawaay bi mu am ci biir Afrique, waaye tam rawatina fi nga xam ne moo di biir Sénégal, moo ni des missions yi nga xamante ni mu ngi koy amal. Moom missionnaire bi ñu mel daal, jàpp nañ ne Cheikh Mahi Niass liggéeyam ci biir Sénégal nekk na loo xam ne kenn mënatu ko naatable. Teewul nag li ni mel léeg-léeg mu ab roppalaan génn biir Sénégal dem ba fa nga xamante ni moo di ca bitim réew, rawate fa nga xam ne fa la mujjee yàggul dara lool, moo di ci Soudan, ca Darfour, ak taxawaay ba nga xamante ni jot na ko faa wane. Moo di day jëmm ji ni mel bu fekkente ni nii lu bare bare mën na ko xool ci image am, dina symboliser way juróom bu góor mu di Mawlana Cheikh Al Ibrahima Niass, ndax liggéey bu am solo bi nga xam ne moom tamit jotoon na ko am ci wàllum dox jàmm ak jokkale. Moo tax li ni mel daal moo gën a fës lool ci bitim réew, rawatina fi nga xam ne moo di ci Afrique, ndaxte foo demee fu ci mel ni Nigéria, dem fu ci mel ni Ghana, dem fu ci mel ni Soudan, réew yu bari lool te wute yi nga xam ne liggéeyam feeñ na fa lool, ndax Cheikh Mahi Niass li ni mel tànk jot na ko abbu, ba tax na loolee jot na ko firndeel, ndax jàmm jëm yóbbu ci diwaanu Darfour lu bare bari lay symboliser ci diwaanu Afrique, Aïcha.
Vox Populi xëy di fàttali ko des mobilisation bu amoon ci place de la Nation.
Mu duppee ko une très grande mobilisation bu Wàllu ak Yewwi Askan bi dala amal foofee nga xam ne moo di ca place de l'Obélisque, bokk ci li nga xamante ni daal lu bare bare jot na ko symboliser. Waaye nag la nga xamante ni moom la ci dolli mooy daal maanaam sa plus simple expression bokk na ci li ni mel daal, dafa mel ni moom lañ bëggoon réduire de l'autre côté, ndax xaarande bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ci seen ay ñoñ Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo ko topp ni ki démb daal mënees na jàpp ne démb lu bare bare ci ay kàddu jot na fa wàcc li nga xamante ni moom moo am ci wàllu manifestation boobule. Maître des mots de la manif noonu la ko duppee, Yewwi day bokk par force. Loolu daal mu kàddu yi nga xam ne gënoon naa fës ci wàll wi. Waaye nag Macky Sall ak nga xam ne moo di ministre am di Antoine Félix Diome, moom si jëm moom Antoine moomu ne daal ñu bare bare ci ñoom jot nañoo sàkk ngir mu amal ab démission, ndax jàpp nañ lu ji njaaga mooma. Loolu nekk loo xamante ni lu bare bare mu ngi koy wane ci wàll yi. Mu mel daal li nga xamante ni jot naa fës daal ni ki démb mooy que ni waa Yewwi Askan ak waa Wàllu Sénégal daal dañoo fas yéene mobiliser seen ab doole ngir jàmmal ak nguuru Macky Sall, waaye tam am ab gis-gis moo di lu ñor wàllum élection législative ak nu mu mënti mel tam seen ab liste daal di cee bokk, Aïcha.
Bés bi di fësal ab colère bu Yewwi àndal.
Bokk na ci la nga xam ne daanaka moo di liste bi ni mel daal mënees na koo teg, waaye nag liste ba ni mel gën leen a yitteel, ba tax na li ni mel jala wàcc daal mooy que ni ñu bare bare ci ñoom dafa mel ni ci ab jafe-jafe gu mat sëkk ci lañu jot a nekk. Bu fekkente ni bis bi le jour jot na àddoo ci wàllu lu yàgg lu yaatu lool, jot na cee teg tam li nga xam ne daanaka moo di mobilisation bi ci amoon ak objectivité ba nga xamante ni gaa ñi jot nañ ko ci teg, ndax objectif bi dara woon dara lu dul nag fexe ñaax ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi, de sorte que ñu bàyyiwaat xel bu baax baax li nga xam ne moo nekk seen ëllëg ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di wàllum troisième mandat bi. Mais la ko gën a jege moo di élection législative yi nga xam ne du yàgg dara daal nañu lancé lu jëm ci wàllum campagne bi, lu ñuy def ba Yewwi Askan bi jot cee bokk. Moo tax ñu bare bari ci ñoom jàpp nañ ne daal fu mu toll nii jot nañu déposé seen ab liste, te liste bi ni mel daal ci wàllum naq dëgg da lañ ko teg. Waaye boole ko ci li nga xam ne moo di ñaax ki tamit teewul mu yokk ci beneen ak wet moo di taskatu xibaar yi nga xam ne ñu ngi ci guddi gu bër setagul, ndax saaga ak menaces yi nga xam ne ñu ngi koy dund saa yu nekk bu manifestation yi ni mel di fare di am, Aïcha.
Beneen menace am ci Walfadjri quotidien, ñu ne il n'y aura pas d'élection.
Moo di ñi nga xam ne waaye Askan bi jot nañ ko amal so Ousmane Sonko ak ñoñom ci la ñu bokk, ndax démb daal l'Obélisque jot nañ faa wane seen ak bopp. Gaay bu fekkente ni ñenn ci ñoom jot nañu obéir ngir jël ay risque daal di teew ci place bi ni mel, lu bare bare moom lay symboliser. Ay ndaw lañu, ndax lu bare bare jàpp nañ ab opposition bu Sénégal dafa war a wane li nga xamante ni daanaka moo di carton plein. Carton plein bi ni mel daal ni ki démb jot nañ ko fësal fa nga xamante ni daanaka moo di ca place bi ni mel. Loolu nag dina indiwaat ab pouvoir boo xamante ni daanaka moom lay indi ci wàllu mobilisation, waaye nag gën a taxawaay li nga xamante ni Daanaka moo di càkkuteef ak bëgg-bëgg bi ñu am, ndax jàpp nañ ne ab mobilisation bi ni mel, tant que ñu ngi koy réussir, lu baree bari mën nañ ko am ci kanamu Macky Sall. Laaj la boo xamante ni samp na, ndax am maanaam Macky Sall daana sedde ci li nga xamante ni moo di tollaay bu ñu am seen jëm bopp. Xam naa ne daal lu mu ci mën a doon kirij karaj moom mënu ca ñàkk pistolet taj tucc. La ca mën a leer daal mooy que ni pistolet jotu faa wàcc, ndax police sori woon nañu lool. Dend bi ni mel tam moom la gendarmerie daloon na àbbu ña fa amoon daal seen ab yëngal ni ki démb daal ñenn kese la woon, mooy ñi nga xam ne daanaka ñoo ànd ak Ousmane Sonko, Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall, Déthié Fall ak ñeneen ak ñeneen. Mu di taxawaay boo xamante ni am na leneen lu mu sumb. Waa Walf Quotidien dellu si waat ci li mu gën a yaatu, Aïcha.
Babacar, pistolet googu mel ni Sud Quotidien xëy na ko xam.
Bu fekkente ni mënuñu abbu El Pistolero ca fa mu toog, li ni mel tamit fanas na jàpp ne Ousmane Sonko daal dina ko soqi ci gémmiñ, ndax loolu moom la yegg ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal. Yewwi Askan bi jot nañu ibbi li nga xamante ni moo di saafara, daal di ko yekk ci kër Macky Sall. Daana tàkk jëppét waa wala déet, sapeur pompier lay àndal ñëw jonkan si seetaan filmé yóbbu Sénégal. Mais lu ci mën a am daal, teewul Sud Quotidien jot naa amal ab méga manifestation boo xamante ni nii opposition bu Sénégal ñoom seen jëm bopp jàpp nañ ne place de la Nation ni ki démb daal wane na boppam. Ousmane Sonko taxawaay bi nga xamante ni waroon na ko mën a am, lu bare bare jot na caa fees, ndax jàpp na ne daal moom ci jëm boppam Sénégal fi mu toll nii tembe mu ngi ci danger boo xamante ni guddi gu bërëx setagul, noonu lañ ko mën a duppee. Mu di une responsabilité boo xamante ni jot na ci am, duñ ko jiñ kenn ku dul ki nga xam ne moo di Macky Sall. Barthélémy Dias moom ci jëm boppam jàpp ne fu mu toll nii mu ngi ci bitim réew, waaye loolu yëpp nekk na ci li nga xamante ni daanaka li muy symboliser mooy que ni ñoom ak lu mën di xew dinañu bokk ci li nga xamante ni moo di élection yi. Waaye Yewwi Askan moom ci jëm bopp jot na ko bokk. Aïda Mbodj moom ci jëm boppam dala jàpp ne Sénégal fu mu toll daal ab peuple la boo xamante ni war naa mën a décider boppam, bañ a xaarandi ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall ak nguuram di am lu leen ne. Khalifa Ababacar Sall moom jàpp ne fu mu toll daal daañuy def seen liste, def lépp loo xamante ni mën nañ ko, te Ousmane Sonko mooy nekk seen tête de liste, te kenn du ko très bokk ci li nga xam ne moo di yile élection. Dame Mbodj ak Déthié Fall yile kàddu moom la ñu àbbu. Mu bari loolu loo xamante ni jot na ko sëkkal ca fa nga xamante ni moo nekkoon place de l'Obélisque, Aïcha.
Kii di Enquête yéen kaay tamit ba tey dafa des ak Yewwi Askan Wi.
L'Enquête bu yaatu moom la teg ci xëtam gu njëkk, daal di ci duppee ñaari nit ñi nga xam ni amaanaam moom jàpp na ne ñoo gënoon a fës ci jongante bi ni mel wala sax na ci dajaloo bi ni mel. Nee na gaañi daal démb ñëpp ne nañ rënjëng la ñu doon xaarandi jot na am ci wàllu mobilisation. Mu nekk loo xamante nag daanaka lu salitaire la loo xam ne ñoom waa Yewwi Askan bi jot nañ ko kàddu. Bu fekkente ni Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall ak ñi mu àndal jàpp nañu ne réussir nañ li nga xamante ni moom lañ doon wut ci li nga xam ne moo di maanaam mobilisation bi ni mel. Am na loo xam ne daanaka mu ngi koy teg ci geneen ak wàllu, ndax Ousmane Sonko moom jàpp na ne ñoom seen jëm bopp daal du ñu nangu benn yoon ay juróom-ñaari suq nit. Astafurlah, du samay kàddu, Ousmane Sonko leader bu Pastef moo ko wax. Bu fekkente ni ñoom seen jëm bopp benn tàggu la ñu fas yéene amal daal, mooy que ne ay suq duñu fi nekk juróom-ñaar ci ab lim fas yéene buuma ko bu mi téye askanu Sénégal daal. Mel ni ñoo xamante ni daanaka dañ leen fas yéene yeew ci ab baat, lu leen neex mooy am, lu leen neexul du am ci réewum Sénégal. Loolu nekk na leneen loo xamante ni ñoom dinañ fas yéene dajale ay ndaw ngir ñu contrer li ni mel daal. Te lu ci mënta xew daal, mënees na jàpp ne ëllëgu Sénégal mu ngi ci yoxo ñi nga xamante ni daanaka ñoo yor yenn institutions yi di jàpp ne lu leen neex war nañ ko mën a def te mu mën a jur ab musiba ci réewum Sénégal, Aïcha.
Dafa mel ni Antoine Diome démb mu ngi woon ci place de la Nation, L'Observateur.
Bu fekkee nekkul ay tànkam tamit, ñakki ñakki jot na am ci bërëb ba ni mel, ndax ñenn ci ñoom daal jot nañoo mbubboo yeneen mbubb, waaye tam bokk na ca infiltration boo xamante ni L'Observateur yéene kaay jàpp na ne jot na am ni ki démb ca place de la Nation, ndax lu bare bare ci li nga xamante ni moo fa xew daal, ñoom seen jëm bopp waaye Yewwi Askan bi dafa nekkoon masse boo xamante ni critique na lool ci wàll wi. Moom mi nga xamante ni moo leen jiite woon nag da cee bokk, mu di Ousmane Sonko ak leneen la nga xam ne jot nañ ko fa am daal. Teewul ministère de l'Intérieur moom tamit dafa mel ne jot na am ñoo xamante ni ñu bare bare la ñu infiltré woon boobu les manifestation ak lu bare bare ci wàllum jàngat bi nga xam ne jot nañ ko am. Leneen loo xam ne tam jot na caa bokk moo di procès bu Macky Sall daal, gaañu ni ki démb jot nañu amal benn réquisition boo xamante ni bu yees la ngir Antoine Félix Diome moom si jëm bopp ak ñi nga xam ñoo di sept sages, waaye boole ci ñeneen ak ñeneen daal. Seen càkkutéef ak yéene bi nga xam ne jot nañ ko am mooy daal ñu fobu ci place yi nga xam ne jot nañ ko am. Fomp bi ni mel nag ñi ko fas yéene direeku ngir rek ñëw toog du ñenn ñu dul ñi nga xam ñoo féete ci Yewwi Askan bi. Li ni mel ndax daana antu waa wala de jot na ci bokk li nga xamante ni daal ko moo taxawaale. Voilà, li wét bu wóor mooy Barthélémy Dias mooy toog ci fauteuil maire de Dakar. Ay kaddu Ousmane Sonko la ci biir yéenekaay bi L'Observateur quotidien, Aïcha.
Waa Tribune mel ni annulation lañ bëgg, Babacar.
Noonee la ko duppee, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jot a àddu ci wàll wi, ndax parrainage bi ni mel moo indi coow loolu lé ba tax na ñi nga xamante ni daanaka seen xel màcc na jëm ci wàll yi. Moo di maître Abdoulaye Tine jot na àddu ci lu yaatu lool, dellu si waat ci li nga xamante ni daanaka moo di wàllum parrainage bi ñu jàpp ne lu bare bari ci ay wàllum jafe-jafe moo ko indi ci élection législative yi nga xam ne la ñu dëkkmal. Ndax bu fekkente ni jàpp nañ ne élection yi war naa mën a am ba léegi coow daal di judd, moom daal li mu gis mooy que ni ndax duñu yegg ci li nga xamante ni moo di ab report ñëwal li nga xam ne moo di élection législative yi. Loolu moom mëntu antu, ndax lu mëntu doon it lu ma ci xam sax législative yi ni mel mënees na jàpp ne du yàgg dara. Loolu daal nekk loo xamante ni luy antu lay doon, mais que ni droit bi nga xam ne moom la ñu daal di wékk ci lu jëm ci wàllum parrainage leneen ak leneen moom lay symboliser. Te li ni mel tamit dafa nekk loo xam ne lu invalide la. Mu di ay kaddu ki nga xam ne moo di Abdoulaye Tine mi jàpp ne CEDEAO ci jëm boppam moo njëkk am càkkuteef bu ni mel, kun Sénégal waroon naa mën a respecté li ni mel bu bañ a dugg ci loolee. Moo tax coow li nga xamante ni jot naa wàcc ab guuta la boo xam ne ngir ñu mën cee dugg faaw ñu amal ab report ñëwal wàllum élection législative, Aïcha.
Babacar, ñu takkati dàll yi dem ba jam ñaajo, mel ni doomu Bambale bi raw na Henri Camara.
Ñaar ci seen jëm bopp ñoo nekk.
Nekk ci xëtu yéenekaay bi, kenn ki jiitu na, kenn ki des ci ginnaaw. Ka jiitu moo di ki nga xam ne moo nekk actif ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal, Sadio Mané lay wuyoo, juddoo Bambali. Keneen ko fekkee si moo di ki nga xamante ni moo di Henri Camara, ndax ci nombre de buts yi nga xam ne jot nañ ko am, bu fekkente ni tey ji lu bare bari seen ay mbir dafa am loo xamante ni mu ngi koy symboliser, mooy Sadio Mané daal marqué na lu toll ci 11 ci penalty. Waaye nag Henri Camara moom ci jëm boppam amul benn penalty boo xam ne jot na koo dugal, mais teewul moo nekkoon li nga xamante ni daanaka moo di joueur Sénégal bi nga xam ne moo ëpp nombre de buts yi nga xam ne jot na ko dugal. Li ni mel nekk ab mérite boo xamante ni askan bi ñu bare bari mënees na koo jaajëfal ci wàll bi. Keneen ku ñu mën a jaajëfal daal moo di Saliou Ciss, taxawaay bi nga xam ne am na ko tembee fu mu toll ni ci équipe nationale bu Sénégal bari loolu loo xamante ni mu ngi koy symboliser. Mais leneen loo xam ne mu ngi koy symboliser moo daal mercato bi nga xam ne mu ngi waaj a ñëw. Naples ak Kalidou Koulibaly, boo moytul sëñ ba daana tas tasar, ndax boo moytul seen diggante mënatuñu amalub déggoo, ndax moom bëgg-bëgg ak yéene bi nga xam ne ni jot na ko am moo daal delluwaat fa moo di dem fa nga xam ne moo di Barcelone. Waaye war nañoo wax ci sëy bi naa si ne tas ci diggante Sénégal ak ñenn ay joueuram daal di cee bokk, Fodé Ballo Touré, Keita Baldé Diao ak nga xam ne moom moo nekk Habib Diallo, ñuy wàcc ci enfer, Aïcha.
Babacar, la ñu yaakaaroon tas na, ndekete Modou Lo ngay rassuré, nee na musta tas.
Ba ndege ni moo ngi amal ab taxawaay boo xamante ni bu am solo la, ndax moom ci jëm boppam dafa mel ni loolee lay xaarandi moo di ab rinkum bi war a dox ci digganteem ak Ama Baldé. Bu fekkente ni ñu bare bari ci amateur jàpp nañ ne loolee day nekk loo xamante ni daanaka mënatul nekk luy anto. Modou Lo moom ci jëm boppam daal jàpp na ne combat ak Ama Baldé dina am li nga xamante ni moo di seen diggante, faaw ñu laale. Kan mooy ami ji ndam ci seen diggante? Laaj la boo xamante ni jot naa samp, mais daal la nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi daal moo di rinkum bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Kuy njëkk a sox sa morom?
Est-ce que du Sokh?
Laaj bu samp la. Fekk fii la yéene kaay yemande, Aïcha.
Modou Lo xarañ loo borom unité 1 ba 21.